Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Ibrahima Faye, je suis le président du GIE And Booloo Liggéey Dem Foire. En fait, le GIE And Booloo Liggéey Dem Foire dafa regrouper ay artisans yoo xamante ni ñoom maanaam li ñuy defar yépp fii lañ koy defaree ci réew mi, ba pare nekk ay foiristes. Li ñuy defar ñu koy jëlee ci Sénégal di ko yóbbu bitim réew di ko fa jaayee. Bi nga xamante ni mbos mi duggagul ci Sénégal boobu, macha Allah, boobu artisans yi ñu ngi doon liggéey ay bagages yu rafet fii ci Sénégal, di dem nag partout ci sous-région bi di ko jaay ak ci Europe bi, Amérique bi et partout, donc di dem di ko jaay. Impact bi nga xamante ni mbos mi jëkk na ko def mooy que te ñu bo ci réew mi bu mënatuñoo génn dem di jaayi bitim réew. Te koo xamante ni nii mënatoo jaayi bagage moom, dootoo mën a defar bagage, parce que li nga jotoon defar sax gënagul, mu ngi sa ci atelier yi. Donc loolu nag day répercuté wu ci atelier yi, ba tax na donc xale yi duñu mën a liggéey, donc ouvrier yi aussi doo leen mën a liggéeyloo. Bon, donc day dem ba aussi itam répercuté wu ci coût bi ak dépense yi, paiement de salaire yi ak paiement location yi. Yooyu yëpp mbas mi moo ko waral. Waaw, li ñu gën a sonal moom mooy loolu, mooy li ñu tëj yoonu suuf bi, tëj aéroport yi, parce que xam nga tukkikat moom, boo ko ne dootoo tukki, toogal sa dëkk rek, kooku déjà c'est un problème quoi. Loolu moom mooy force majeure bi quoi. Loolu moom moo ñu gën a sonal. Waaw, boole kooku aussi ñi nga xamante ni dañ doon jógee Sénégal, dañ doon jógee bitim réew di ñëw Sénégal di jënd si di jaayiwaat sa dëkk, ñoom itam mënuñoo ñëw pour jënd si suñu bagage yi. Donc loolu moom mooy problème bi: mënuñoo dem, mënuñoo dikk, mënuñoo yónnee, kenn mënul ñëw jël si. Bon, état bi, li ñuy wax mooy que mu gën a xoolaat artisanat bi, parce que état bi dafa xaw a négliger artisanat bi quoi, alors que dafa nekk secteur boo xamante ne nii mooy secteur rek boo xamante moom moo mën a jàppale ndaw yi pour ñu am liggéey, artisanat bi. Donc état bi war na leen gëstu, gën leen accompagner waat aussi. Ñi nekk ci secteur bi aussi itam gën a góorgóorlu, xam ne ñoom itam ñoom ñoo mën a développer secteur artisanat bi. État bi day ñëw rek accompagner leen pour artisans yi aussi développer secteur de l'artisanat. Waaw, mais plan de résilience moom dañ koy ñaawlu ñun artisans yi, parce que boo xoolee président Macky Sall mu ngi waxoon 35 milliards la jëkk a wax, ñu toogaat mu ne waat 30 milliards. Boobu Dame Mbodj moom moo nekk premier ministre bi. Donc bi ñu toogaatee après, Pape Amady Ndiaye ñëw, léegi mu ne léegi état bi léegi da ko dina 25 milliards pour jox ko artisans yi. Léegi si 25 milliards yooyu, léegi mu toogaat mu ne bon, jël na 50 milliards yi, 5 milliards. Léegi 5 milliards yi si lay séddalee artisans yi. Donc boo xoolee, 35 milliards la ñu wàcc ba 5 milliards la ñu jot a jot, la ñu jot a jox. Ba tax na am na ñu bëri ñoo xamante ni ba léegi jotaguñu si fonds Covid bi. Ba pare ni ñu ko joxe aussi itam ba mu informel trop quoi, parce que am na ñoo xamante ni ay jaaykatu caaf la sax, ñoom jot nañ 150 000. Am ay artisans yoo xamante ni nii yàgg nañu nekk si métier bi, dugal bindu, te ñoom jotuñu seen xaalis. Loolu daal artisans yi di naqar. Waaye liggéey artisanat moom, ñun moom suñu may c'est de l'or quoi, parce que ñun lépp suñu loxo lañ koy defaree, parce que même matière kii bi première yi yëpp daanaka fii lañ koy defaree. Tey supposons bu fekkente da nga xool ñun tailleur yi nga xamante ni ñoom fii la ñuy ñawee, lépp fii lañ koy defee. Nga xool bijoutier yi aussi, ñoom seen ressources yi fii lañ koy jëlee, fii la ñuy tegee, defuñu importation. Bon, lépp ci Sénégal lañ koy defee. Après bu ñu ko defee pare aussi di dem di ko exporter yi bitim réew. Loolu dama ci profité di lancer waale sunu foire Made in Sénégal bi ñuy def au Bujumbura, à Burundi, du 3 au 14 juin. Donc nga xamante ni waa GIE And Booloo Liggéey Dem Foire ñoom ñoo koy organiser en partenariat avec la chambre sectorielle d'art et d'artisanat de Bujumbura. Donc foire bi moom day permettre artisans yi nekk Sénégal ñu dem wane seen savoir-faire à Burundi, au Bujumbura. Donc loolu ñu ci ñaan état bi mu ñëw accompagner ñu ci pour que vraiment artisans yi mën a dem jaay li ñuy defaree Sénégal. Et puis je pense que loolu c'est une porte pour l'État pour que mën a ouvrir ay partenariat bilatéral avec le Sénégal et le Burundi. Waaw, léegi quand même mu ngi xaw a changer par rapport ak ni mu meloon bu njëkk, parce que léegi boo xoolee sax ubbi nañ léegi yoonu kaw bi, aéroport bi. C'est vrai que métti na, mais ñu ngi commencé di dem ndànk-ndànk. Aussi itam am na ay gan yoo xamante ni ñu ngi commencé di ñëw ndànk-ndànk. Quand même mu ngi changer par rapport ak ni mu meloon bu njëkk ba quoi. Bi moom, partenariat bi moom dañu koy rafetlu, te itam di si am mbégte lool ak contentement. Te loolu je pense que artisans yi la ñuy defar, parce que boo xoolee bu njëkk artisans yi dañoo informé woon, ku nekk day nekk sa ruq di liggéey, nekk liggéey bu rafet bu am qualité.
Mais doo am kenn koo xamante ni dina la ko génneel pour nga won ko public bi. Donc kon bu ñu amee ku ñu ñëw taxaw di ñëw di ñu génne, di ñu won, di wone li nga xamante ni moom la ñuy defar, loolu moom amuluñu lu dul di ko rafetlu ak di si kontaan bu baax a baax.